Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Coow lu métti lañu nemmeek ci commune bu Madina, nekkee ci département bu Mbacké, diggante baykat ak sàmmkat. Mbir yi nag mu ngi xew ni ki démb ci ngoon. Yenn ci ay xibaar wax nañu ne dafa am benn boroom sàmm boo xam ne dafa jël nagam yi dugal ko ci biir tool bi. Naka noonu nag ci la ko waa dëkk bi fekk, boroom tool yi, maanaam baykat yi, sotoo ko, dóor ko bañ koy toggal xewar. Ñaka noonu sàmm yi ci la ñuy yëg mbir mi, ñoom itam daal di riir wutali dëkk bële di Madina ngir fayul seen naataango boobu. Ci la jaas yi génnee nag, xeex bu métti diggante sàmm yi ak baykat yi, xeex bu méttee métti ba am lu tolloo 10 nit yu ci am ay gaañu gaañu. Ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko nag, am na ci ñeent ñoo xam ne moom am nañ ci gaañu gaañu yu méttee méttee métti ba ñu rawale leen ci l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Ñi nga xam ne ñoo di takk der yi, gendarmerie bi ñu ko jotee, commandant brigade bu Kayel di Saliou Ndiaye daal di mobiliser ay turbam, gendarmerie yóbbu fa ay toog, ay ñaari pick-up, ay oto yu baree bari, éléments yi wàcc fa ngir mën a dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex, muy diggante sàmm yi ak baykat yi. Waaye naka noonu commandant bi xamal nañu ne jàpp nañ ci lu tolloog 26 nit yoo xamante ne ñoom ñëpp yóbbu woon nañ leen ci commandant ci brigade gendarmerie bu Kayel. Li nga xam ne mooy xibaar yi ñu jot nag, am na ci 10 nit ñoo xam ne moom dinañ leen defeere ci kanamu procureur ni ki altine ji ñuy dëgmal. Li ñu leen di toppee mooy coups et blessures volontaires, maanaam jël ngànnaay loo xamante ne dañ cee fitnaal nit, gaañ ko te ci kaw tey. Donc loolu lañ leen di toppee. Loolu nag mën na dem sax ba yegg fi nga xam ne moom moo di, bu ñu moytuwul, ci ëtti attekaay yi gën a mag. En tout cas jàpp nañu ci côté sàmm yi ak ci côté baykat yi, fu ci ne am nañ ci, jàpp nañ ci ay nit. Boo xaymaa ñu toll ci 26 nit. Gaañu gaañu yi nag am na ci côté sàmm yi ak côté alpulaar yi. Ndey Kumba nag, wax nga ko léegi ne ñu ngi waajal bés bi nga xam ne la ñuy jagleel càmm gi, waaye lii du lu njëkk bi, mooy ay yoon ñuy nemmeeku jàppante diggante baykat ak sàmm ci jamono yi nga xamante ne ñu ngi dajale li nga xam ne moom moo di gerte gi, parce que période bi bu ci tollee, sàmm yi ak màng yi dañuy dugg si. Loolu nag dafa laaj ñi nga xam ñoo di kilifa yi gën a taxawaat ci saawa yi, fan la ñu war a jaar, maanaam li ñu naan parcours de bétail, xool fan lañ fa war a jaaree. Et puis tamit ñu ndax ban heure la ñu war a dugg si, est-ce que jotul ñuy xaar ba ñi nga xamante ne bay nañ ba noppi, su ko defee ñu doog a dugal. Loolu yëpp ay waxtaan loo xam ne war nañ ko amal diggante sàmm yi ak baykat yi. Moo gën ci journée élevage yi nga xam des fois dañ ciy amal ay folklore, xool noonu nuñ ko ciy waxee, parce que gis nañu ne li ni mel day gën di bari. Bërki Dembo Ndiaye am na ku ñu fi gor gor yu méttee métti ci fi nga xam ne moo di département bu Mbacké, ci dëkk boo xam ne ci commune bu Touba la. Donc daal lii la ñu fi nemmeeku, xam naa dinañ ci dellusiwaat ci yeneen jotaay xibaar.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.